Gis nga ni ba tey ñi ngi ci di traquer réseau borom ñaari tur yi ci mim réew. Amul fu ñu leen dul jàppee. Am na ñett ñu nu jàppee Diamniadio, kenn ku nu jàppee Mbour, pour le moment ñaar ñu nu jàppee Thiès, am na ku nu jàppee Saint-Louis, kenn gum la mooy paawu 52 ans boobu, te dinañ ci ñëw ci kaawam. Ñeneen ñëpp nag Dakar gi lañu leen di jàppee. Ki ci kin ci jàppee Nioro moom mooy Zal Mbaye. Ci Zal Mbaye moomu noonu la ñuy taxawa ni Demba Thioune. Zal moom, test yi dañoo révélé ni dafa am boobule jàngoro et que xamle ni doon na jël moom ay traitement wam, ndax xamoon na ni am na ko. Moom tamit li nu koy toppee muy charge yenu teg ci ndoddok ñoom, yenn ci yi nu teg ci ñoom Pape Cheikh Diallo.
C'est dommage, hein, pour Sénégal, pour le Sénégalais bi nga xamante ne yoonam nekku si. Quand je dis Sénégalais bi yoonam nekku si, mooy ki nga xamante ni moom nekku si, bëggu ko, santaanewu ko, àndu ci, mais mun na toog jékki-jékki rek ñooñu ci lu ñu nekk mu wàll la. Dem sama imaam koñ bu ñuy naafi la, ndax ne woon nit da ngay am responsabilité ci société bi. Mu wax ne bis boo continuer di nekk naan nit ñi sama yoon nekk ci lu ñuy def, bis dina ñëw sa yoon dina ci nekk, mu trop tard. Parce que heure bu ñu nit ñi di kaas, daa fekk ñooñu di kaas loolu, ñoom ñu koy subir directement. Kon yow bu dee jotagul, egseegul si yow, nga ne sama yoon nekku si, mu ne bis dina ñëw bu egsee si yow, ñoom tamit ñu def comme yow, ñu ne ñun tamit suñu yoon nekku si, et su boobaa di nga ko wéetoo. Donc moo tax li xew ci réew mi dafa doy waar. Xam nga ñoom dañuy feebar, ñu xam ko, ñu defal prise en charge, yow xamuloo ko, mais ñu continuer di ko def ba pare di def boobu nag, loolu mooy risqué, loolu mooy menace. C'est-à-dire qu'on menace la vie des gens, on met en danger la vie des gens, c'est-à-dire sous prétexte que je sais pas quoi. C'est-à-dire que yow lu ngay def, ñun weesu nañu sa baaxul, weesu nañu loolu, loolu c'est dépassé. Mais liy doy waar aussi mooy nga assumer nekk ko ba pare, nga am feebar bi, nga xam ko. Bu doon da nga koo xamul sax, ñu ne noo xamu ko, mais yow yaa ngi si, xam nga ko ba pare, terewul yaa ngi continuer di ko kii, di ko wàllaate. Te li ci doy waar mooy dañuy am culot, dañuy am culot assumé, taxaw am làmmiñ bu rëy, comme si ñoom lu ñuy def moom moo dafa dagan. Te koo ci wax dara, koo ci wax da am preuve bi de, mais soo ci tudd junj ko rek, kii waa ji mbiram leerul, mu commencé di waat barke nangam. Te man damaa bëgg Sénégalais yi, mais ku nekk ci loolu kay bàyyil sëriñ yi, sëriñ si baax si nekk Sénégal, li ngay waat ñoom nekkuñ si. Mais ku ci jóg rek naan diw man taalibe diw laa, diw laa bëgg, dama ne yooyu fi caaxaan la. C'est yow mënoo nekk ci lu mel nii ba pare pour justifier léegi pour nit ñu gëm la, nga jël sëriñ bu sell boobu ah di ko tudd man taalibe diw laa, taalibe diw. Kooku moo bëgg nga, bëgg na nga mel noonu, bëggul taalibe mel noonu. Parce que sëriñ bi boo génnee ci alxuraan ci lu mu bëgg, nga génnee yàlla, jaamu yàlla ci lu mu bëgg, sëriñ bi moom du dese dara. Kon sëriñ boobu yow waroo ci dugal ay caaxaan nga nekk ci ba pare heure boo tuddee nga ne ko ah barke sëriñ diw, barke sëriñ diw, ba pare ku nekk di def ci am na lu mu lay jéem a. Te loolu sénégalais bi moo dañoo xam psychologie sénégalais bi. Le sénégalais aime tellement le prophète, le sénégalais aime tellement Serigne Touba, le sénégalais dafa bëgg tellement El Hadji Malick Sy, dafa aime bëgg tellement maam El Hadji Ibrahima Niass, dafa bëgg El Hadji Mamadou kii Dem Sokone. C'est-à-dire que sénégalais moo bëgg sëriñam. Donc soo ko tuddee rek, boo ko bëggee nax da nga koy tudd. Boo bëggee nax ñu bëri, soo leen tuddalee Serigne Touba, bu ñu yoree milliard dana koy jox. Léegi sénégalais léegi bu ñu leen bëggee enrôler rek, bu ñu leen bëggee yóbbaale rek, ñu tudd ay non diw taalibe sëriñ laa. Dama ne waxuñ yooyu. Te loolu société bi la encore toujours. Léegi nag ci wàllum yoon, c'est dommage. Moom dañoo jàpp gars yi di jàpp jàpp jàpp, mu xëy na mu ne mu jàpp ne man mii su ma demul sama yoon, alors dinañ ma jàpp. Waaw, mu jóge yëmbal gàddaay dem dëkkam. Fii ku fi jaaxle da ngay dem sa kër mbokk. Donc mu dem Nioro, Nioro la dëkk, Nioro la dëkk, Nioro. Xaw man jànge naa Nioro. Waaw, Nioro la dëkk.
Waaw, moom Saliou Mbaye Nioro la dëkk.
Man xam naa Nioro, jàngee naa fa. Jàngee naa Nioro, fa la amee bac. Donc kon yooyu yi ma xam la, Nuuru Laay ak Medina ak nu ñu tuddee Santos, xam naa ko bu baax kon yooyu.
Xam naa Médina laa gën a xam que Santos kii Nourou Laay d'ailleurs.
Donc ki ma njëkk may njëkkee, Nioro googu la dëkk.
Ban koñ la dëkk?
Nioro Turib.
Ci mbokk xanaa ba babu.
Sëñ Moustapha Diagne.
Wala Tambédou. Diagne.
La sant.
Ok.
Di ko di nuyu famille bu baax.
Léegi nag li am mooy xawma luy xelu suba, waaye nag mun naa la wax moom li gën a probable, li gën a plausible, nga xamante ne lu koy dindi yaakaaruma ko, mooy su fekkente ni li ñu wax ni dafa am feebar. Mooy il est porteur du VIH sida. Ñu gis ne moom mën nañ njort ne moom dafa nekk ci mbirum góor jigéen yooyu bay di ko waxal sax ubbi, c'est-à-dire que nekk ubbi weesu na doon góor jigéen. Nekk ubbi mooy nangu nga comporter comme jigéen, ngay nga nangu ñu lay def jigéen, loolu mooy ubbi. Kon su dee luñ koy waxal dëgg la, mu am feebar bi, c'est-à-dire lu ko teree dem ci kaso bi moom dafa demul ci dikko, dafa demul ci juge d'instruction bi, loolu rek. Waaw, parce que logiquement mënoo tëj ci kaso bi, logiquement mënoo tëj Pape Cheikh Diallo, mënoo tëj Djiby Dramé, tëj keneen, tëj ba mat 10, nga ne ñii danoo am feebar bi, dañ ko wàll nit ñi te tey ko def mise en danger de la vie d'autrui, ba pare moom mu am feebar bi, nga koy toppee wubi acte contre nature, pare bokk mu lu fanaan ci biir. Soo ko bàyyee kay ñëpp ay ngay bàyyi, soo ko bàyyee ñëpp ngay bàyyi. Moom logiquement kon bu dee li ñu koy waxal ni moo am, moom kaso la jëm, te dafa war a dem ci kaso bi, parce que li ci doy waar mooy genre yi mais Sénégal mais réew mi yàqu na de.
Foofu nga toll.
La ilaha illallah, yàlla ma yàlla may doom bu jigéen. Waa léegi ñun ban doom la ñuy am su boobaa? Boo bu dee jigéen dañuy wax mbirum jigéen ñi, jigéen ñi di jaay seen bopp, ñu ne man yàlla may, yàlla ma may doom bu góor. Léegi su dee léegi mbirum góor ñi, temps yi moom góor ñi noo tëggi noo teggi natt bi. Léegi bu dee mbirum góor nga ne yàlla ma may, yàlla ma yàlla may góor bu jigéen. Ah léegi kon ragal nga sax ëllëg ñu wàll la, ñi wàll sa doom jikko yooyu, te sa doom loo ko bëgg-bëgg mënoo nekk ak moom chaque jour, parce que dina dem jàngi, te bu wàccee xamuloo kan lay àndal, te chaque instant mën nañ ko influencer. Moo tax liggéey bi liggéeyu parent la, liggéey état la, liggéey société la, ñett ñi la: parents yi, la famille, l'état, éducation bi ñu leen di jàngal ci école bi, ak xale bi bu génnee këram, génne école, société bi lay dal. Donc il faut loolu ñu préparer ko. L'état du Sénégal à travers le système éducatif, le système universitaire, les parents, socialisation mooy xale bi buy màgg ñu naan ko bàyyil regoju bi mu wax, nga ñëw arrêt mecc ko mu bàyyi. Bàyyil sa jigéen naan non maman du ma togg parce que du ma indi ballon kii bi, du ma indi bool bi parce que ku jigéen ki moo ko war a indi. Gëmloo ko ne loolu amul, lii amu fi, jigéen day liggéey, góor day liggéey. Donc yooyu yëpp nga fexe ba yar ko ci loolu. Bu génnee maintenant dem école, école bi aussi renforcer ko ne ko nit ku baax nii la war a mel, lii moo war a nekk ay valeur, lii waroo ko def, lii waru ko def, jigéen nii lay def, góor waru ko def, nga jàngal ko. Léegi kooku bu demee société bi day rencontre ay yeneen moromam, léegi ñu koy jàngal même valeur yooyu. Mais tant que defuñu loolu, lii ñuy wax ne day gën a yokk rek malheureusement. Et surtout nga am sa doom nga bàyyi ko mu dem ci dëkk ba dëkk te xamuloo ci lu mu ne. Ah Zal, man dégg naa depuis 2000 xaw ma 2016 xaw ma 14 demoon na fii Kaolack, ñu koy tudd ci mbir yu mel noonu. Imagine loolu, c'est-à-dire que léegi imagine 2014 ba léegi, kon ñaata at nga war a am, ay xale bu ndaw. Ah léegi nga am 28 ans, ñu tudd la ci ay affaire de ay feebar nga lii. Ah si psychologiquement, ah dama jàpp ne yow, je pense pas que nga nekk psychologiquement. Ah yow ba pare yow nga xam ko di def traitement. Léegi dama xamul ndax moom da doon doxaan xale yi wala doxaanu xale yi. Ah te xam nga xale yu jigéen am ñoo xam ñoom bañuñu dara, ñoom nañ na nga siiw rek, na nga ne ci réseaux sociaux yi di def, ah di nekkal ci réseaux sociaux rek. Xoolal jigéen ñi, man am na ñoo xamante ne dama ne des fois dama di mere. Ah c'est-à-dire nekkal di def yi fi dof rek, ñu faale ci loolu, nekkal di def yi fi dof rek, quel que soit yi fi dof yi ngay def, da ngay gis koo xamante ni noonu lay def ba li jënd sa numéro ba nga doxaan ko wala moom mu doxaan la. Ah léegi lu kon man damay ragal, est-ce que amul xale yoo xamante ni moom, ah moom puisque nee nañ loolu la, mbaa moom nekkuloon hétérosexuel, maanaam est-ce que nekkul waaw nekk fii nekk fële? Su dee c'est le cas, kon day jël si xale yi. Léegi su jëlee si xale yooyu, xale boobu li jënd sa numéro, kooku du la bañal du bëri. Donc supposons nga tëdd ak moom wàll ko feebar bi, te xale boobu takkuloo ko sa léegi kooku su amee jëkkër, jëkkër jooju innocent la, lu tax mu war a am feebar bi ndax yow?
Mais am ay innocent sax moom dafa mel ni dinañ ci laale.